Intervention ci naka la gisee marche bi bu baax a baax, ndax dañoo gis ne lu am daal di am importance la quoi. Dañuy dem gën a jël ay intervenants yoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci li nga xamante ne mooy marche bu baax a baax a baax. Sang bi, ziare nañ leen bu baax a baax. Naka ngeen gisee affaire yi? Naka ngeen gisee marche bi? Naka ngeen gisee mbooloo yi? Parce que jàpp naa ne comme ni mu ko waxee rek, dugul ci ndox ba. Ziare nañ la bu baax a baax.
Justice pour les martyrs.
Ngeen bàyyi yëpp ñëw teew tey, lan moo ko waral?
Waaw, dañoo ñëw teew parce que dañoo bëgg affaire leer. Waaw, yoon leeral yëpp, parce que suñu ay doom ñoo fi dee xeex ba génn àdduna. Kon boog état bi dafa war a leeral yëpp. Sonko ak Diomaye leeral yëpp. Waaw, loolu lañ bëgg.
Mën nañ jàpp ne daal dugul ci nopp tax ñëpp ñu ngi suivre.
Waaw, instant bi ñëpp a ngi suñu ginnaaw pour ñu leeral justice bi. Dafa war a leer. Nous voulons la justice sénégalaise. Waaw.
Jërëjëf, mu daal di am solo bu baax a baax. Ñoo ko gisandoo, mu nekk loo xamante ne lu am solo la ci dans la démocratie sénégalaise, parce que kenn mësuloon xalaat ne. Ziare nañ la bu baax a baax. Yegg si, jege si, ñu ngi lay ziare, ñu ngi lay ziare.
Delloo nañ la ko bàyyi.
Nga bàyyi yëpp ñëw teew ci marché bi tey, noo ko dundee?
Waaw, ñii dañoo bàyyi woon lépp pour Sénégal, moo tax ñu bàyyi lépp pour ñëw si marché bi. Ñii dañoo bàyyi woon lépp pour Sénégal, moo tax tey dañoo war a jaral ñun ñëpp ñu bàyyi lépp pour ñoom ñu rendre leen justice, ndax moo tax ëllëg amul kenn ko am sañ-sañu defatu lu mel nii. Sénégalais yi dañoo war a taxaw suñ moroomi sénégalais yi, ñi nga xamante ni tey ñoom la Yàlla dogal ñu wàcc liggéey si procès bi nga xamante ni tey moom moo am.
Ok, kon jàpp nga ne dugul ci nopp tax message bi.
Dañuy tëx tëxlu, mais xam nañ bu baax li xaw. Ñun suñ taxawaay fii, taxawaayu président Ousmane Sonko la, taxawaayu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax Ousmane Sonko am na lum ñu junj, am na lum junjoon ministre yi, am na lum leen junj bu baax, ñëpp dégg nañ ko. Kon ñun ñoo war a taxaw àggaleel ko loolu, te àggaleel boobu ñu koy defal moo tax tey ñu ñëw fii di taxaw lii pour Sénégal jëm si kanam.
Ok, mu daal di am solo, kontaan nañ bu baax a baax, kontaan nañ. Waaw, mu doon loo xamante ne lan mooy seen teewaay tey?
Waaw, teewaay bi tey mooy justice lañu soxla pour ñu leeral lépp li xewoon ci événement yi passé.
Ok, ñëwee.
Waaw, ñi nga xamante ne dañoo rey suñu doom, rey suñuy sët, rey suñuy jarbaat, emprisonné ay simple Sénégal ñi nga xamante ne dañ daan xeex pour la liberté. Léegi nag dañoo bëgg lépp mu leer tey, mu leer, justice def liggéeyam. Ñi nga xamante ne képp ku ci tax justice def liggéeyam. Waaw, loolu la ñuy xaar incha Allah. Waaw, pour muy leer.
Kon nañ daal am nga si yaakaar daal.
Waaw, am na ci yaakaar bu baax a baax, ndax nguur gi fi nekk dañoo woote jub jubal jubanti. Kon nguur gi bu ñu wootee jub jubal jubanti, kon ñun xam nañ ni.
Waaw, jërëjëf, yéen a ngi en direct ci live Sénégal TV ak li nga xamante ne mooy le Dakar. Waa di kontaan si yéen bu baax a baax a baax. Am nañ ci yéen. Ok, dañuy dal di jël gën a jël ay jox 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 jox. Jërëjëf, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Donte taw na, mais ngeen bàyyi yëpp ñëw teew ci marché bi.
Waaw, c'est normal pour ñu ñëw, parce que ñun nous sommes des patriotes engagés, ndax dañoo xeexoon pour jox le président de la République nguur gi, pour jox le premier ministre nguur gi, pour jox l'Assemblée nationale nguur gi. Kon ñi xeexoon laaj na tey le gouvernement wala le gouvernement mu wax ñu ndax Pastef bi nga xamante ne moo daan xeex ak Pastef bi gouverner benn la wala déet, parce que li taxoon ñu fal leen mooy justice, justice pour le Sénégal moo taxoon ñu fal leen. Donc ñuy woo le président de la République, di woo le premier ministre mu def justice pour les martyrs ñi nga xamante ne ñoom ñoo gaañu woon ci xeex bi ak détenu politique yi. Loolu rek la amoon lu may wax, incha Allah.
Mënees nañ am yaakaar ne dugul ci nopp tax message bi.
Non, message bi moom duggul si nopp tëx, ndax yaakaar naa bu desee ci président.
Justice pour les martyrs. Justice pour les martyrs. Arrière leen camion bi moo leen.
Macha Allah, gis ngeen ko avec tous les difficultés yi nga xamante ne ak difficultés yi yëpp yëpp yëpp, mais gis na ne bàyyi na yëpp ñëw teew ci li nga xamante ne moom mooy ci marché bi. Ña ko mën ak mënuñu ko, parce que képp ku gis fi nga xamante ne moom la toog, maanaam ci motoom, nekk koo xamante ne c'est un handicap, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais terewut moom mu ngi ñëw di wax ay mbébétam, nan la gisee mbir mi bu baax a baax a baax. Ziare nañ leen bu baax a baax. Xam naa dañuy daal di jël beneen. Jaajëf kilifa gi, ziare nañ la.
Justice rek, bëgguñu dara, justice rek. Soxla ñu liggéey, soxla ñu dara.
Jërëjëf, yéen a ko gisandoo ah. Ok, baax na. Ok, jërëjëf, am na solo. Ok, am na solo, am na solo baax a baax. Ziara nañ la bu baax, mais malheureusement ak masque bi quoi. Jërëjëf, ñu ngi leen di ziara yéen ñëpp, ziara nañ la.
Waaw, justice rek. Gars yi demandé wuñu leneen, contre ñu nguur, parce que ñun ñoo fal. Lu ñu bëgg rek mooy justice. Am na ñoo xam ne seen doom dee na ba léegi xamuñu seen doom lu ko rey. Am na ñoo xam ne perte nañ seen liggéey, ñi perte nañ seen jabar, ñi seen famille tas nañ. Bëgguñu leneen lu dul justice. Kon loolu dafa yomb. Ñu ngi ñaan nguur gi, Yàlla leen Yàlla may xol ñu mën a.
Ci no message bi c'est bien passé.
Non, message bi amul leneen, du xeex, du leneen, juste rek dañuy jéem a dox doxu ñaxtu loo xam ne yoon nañu ko may pour ñu mën a réclamer justice pour ñi nga xam ne tey par exemple ne serait-ce que dañoo daanu ci combat bi, tey Yàlla may leen loo xam ne tey bu ñu tëddee sax seen bàmmeel ñu mën a sedd au moins. Bu ñu rendre justice rek ñu xam kii def lu def ku def, bon, ñu xam daal essentiel loolu rek la, waaw.
Kontaan nañ bu baax a baax. Ñoo ko gisandoo ah, mu doon ñëpp couche yëpp ba fi nekk, muy jeune, mag yeex maire bi, ku am majorité ak ku am minorité, lépp ñu ngi ci. Ñoom dañoo jàpp ne daal mbir mi ni mel maanaam démocratie la dans la lutte sénégalaise, parce que naka ngay mën a jëlee maanaam ab maanaam nit fal ko ba pare di ko marche. Ñoom ñu jàpp ne du leneen lu dul démocratie. Kon dañuy gën a wéy rek jël ay intervenants yoo xamante ne ñoom ñoo daal di nekk l'ensemble ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di gëm mbir mi le bu baax a baax a baax. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, am na si solo. Xeeb bu ñu kàddu kenn, parce que kat injustice moom amul genre, amul sexe, amul leneen. Lépp daal liñ koy defee maanaam nit ki ñu jox ko maanaam gëddëm ak xam ak yelleefam bi nga xamante ne loolu lu daal di am solo la bu baax a baax a baax a baax. Kon nag on a qu'à continuer à prendre des interventions concernant li nga xamante ne moom mooy ci marche bi. Gis ngeen, la foule est énorme, la foule effervescente boo xamante ne malgré mu ngi taw, mais da ngay gis ne ku nekk dafa bàyyi li nga xamante ne moom mooy ay mbiram, bàyyi léppam ngir daal di topp li nga xamante ne moom mooy marche bi. Kon daal xam naa ne moom wax dëgg li ni mel, je dis pas que mosut am ci ab régime, mais c'est très rare, c'est exceptionnel. Waaw, parce que régime boo xamante ne yow yaa fal ki fi ne, mais am nga métit ñoo def ko. Damay wax, est-ce que li ni mel sañoon na am ci au temps de Macky Sall? Je sais pas, mais les internautes nous diront l'essentiel, incha Allah rabbi.
Lii day wane que ne parce que programme deuxième mandat bi mooy justice. Bu ñu deful justice, bu ñu deful justice, du ñu am deuxième mandat. Te loolu dafa war a leer naññi, parce que lii nii bu nekkee justice amul, dans 4 à 5 mois dañ koy defaat, dañ koy defaat. Kon donc on accélère, on veut que la justice soit faite, parce que xale yi ñoo leen fal. Tey les martyrs, tey bu ñu leen waxoon xale yi dee, bu xale yi dee, bu ñu leen waxoon tey Diomaye ak Sonko, Diomaye mu ngi Tivaouane, Sonko mu ngi Kaolack, ba léegi defuñ justice, da leen di bett. Y a plus de 84 Sénégalais yu décédé. Il est temps que gouvernement bi jël cette question au sérieux, te loolu la ñuy xaaree gouvernement bi. Man commando Baye, Kaolack laa bàyyee ko, ànd ak ay nit ñëw, te alors que Ousmane Sonko mu ngi Kaolack. Sonko li waroon naa toog Dakar assister cette manifestation.
Yow ñëwal rek, am na fooy toll.
Diomaye warutoon dem Tivaouane.
Tey dañ leen a arrêté, mën nga wàcc.
Président Diomaye dafa waroon a assister cette manifestation. Le gouvernement, les députés waroon nañ ñëw, parce que tey ku dégg ci ñoom ministre, ku dégg ci ñoom monsieur le ministre, patriote yi ñoo tax.
Ñëwal, am nga fooy toll, dañuy arrêté, mën nga wàcc. Ñëwal, ñëwal ba fu ñu arrêté.
Waaw, ñun justice, justice kese lañ soxla, justice kese lañ soxla, amul leneen.
Ku dégg ci ñoom monsieur le président, patriote yi ñoo tax. Képp koo xamante ne dégg na monsieur le ministre wala monsieur le président, patriote yi ñoo tax. Kon il est temps de respecter encore de plus les patriotes. Nañ respecter patriotes yi nu mu gën a baaxee, nañ respecter patriotes yi. Te lu ñuy exiger ak lu ñuy demander le gouvernement tey, li ma gën a jaaxal mooy gisoo fi benn presque ay député, gisoo fi ay DG, gisoo fi ay ministre. Tey ku dégg le DG wala nga dégg ministre, les patriotes sénégalais ñoo tax ñu dégg ay monsieur le DG, monsieur le ministre, monsieur le président. Il est temps que ñu def justice. Te encore de plus, lii signal fort la gouvernement bi, signal fort la gouvernement bi. C'est pas par hasard sànq maa ngi koy wax. Man je travaille à l'hôpital El Hadji Ibrahima Niass de Kaolack. Réanimation lañ ma fekk en 2023, les éléments de DIC arrêté ma. Je suis fonctionnaire de l'État, soxlawuma dara gouvernement bi jox ma ko. Ah, mais xale yi décédé nañ leen jël en charge. Bi may ñëw, Sonko laa dajal ci yoon bi muy dugg Kaolack Medina Baye, te Kaolack laa dëkk. Kon il est temps que aussi gouvernement bi taxawal justice pour nos martyrs. Te loolu lay gars yi di xaar, te loolu lay sénégalais di xaar, ñu def justice pour nos martyrs, parce que tamit métti na lool. Xaalis bu ñuy jox xale yi amul njëriñ.
Xaalis bu ñu jox xale yi amul benn sens. Kon nañ fexe def justice, soit ñu def ay remaniement bu am solo, sénégalais gis seen bopp, wala bu nekkee ñoom ils sont incapables de diriger ce pays, nañu wax ak sénégalais yi leen fal ne ils sont incapables de diriger ce pays. Et ça me fait très mal, démb ma gis ki nga xamante ne son excellent président Diomaye di dem France, te Sonko moo fi doon wax il faut que France lève son genou. France lève son genou, ñu gis président Diomaye di dem en France. Lan la ñu bëgg a wax ci loolu? Man, je n'arrive même pas à comprendre le gouvernement. C'est comme si que li amoon ci jamono yi Macky Sall moo amaat tey. On voit les mêmes faits ñooy répété, les mêmes éléments ñooy répété ci gouvernement bi, et on n'arrive même pas à comprendre le souverainisme bi nga xamante ne moom la doon Ousmane Sonko doon woote. Parce que quand on dit le souverainisme, il faut que ñi nga xamante ne ñoo bokk sa réew nga war a dooleel, les entreprises sénégalais la ñu war a dooleel. La tey boo xoolee, y a la faillite totale même au niveau des médias, y a une crise totale au niveau des médias. Tey ñëpp a am problème, partout y a des problèmes. Kon donc lu ñu soxla mooy justice bi taxaw, yoon taxaw, justice pour nos martyrs nu mu gën a gaawee, parce que lii c'est pas un bon signal pour l'avenir, c'est pas un bon signal pour les Sénégalais. Kon justice la ñu soxla, justice moom la ñu soxla pour nos martyrs.
Acca, jërëjëf, am na solo bu baax a baax a baax. Mu doon loo xamante ne mooy marche bi nga xamante ne da ngay jéggi jéggil.